طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى، ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokku jullit yëpp di lii Ngalla moom Ngalgu moom maak moom ay dëkkandoo lañ, mu doonoon waaju bu baax.
Yéen a bokkoon benn kër.
Waaw, ñoo bokkoon benn koñ quoi, sunu koñ yi ñoo bokkoon benn même sunu koñ yi ñoo jàkkaarloo quoi. Mu doonoon waaju bu baax, waaju ñàkk problème. Waaw, mais Yàlla moom moo def li gën. Waaw, Yàlla moom kenn du xëccoog moom, waaw.
Mais kañ nga ko yëg?
Waaw, man même jour bi laa ko yëg, ndax oto bi mu liyee nii, oto bi mu yoroon bi muy bi affaire bi di xew, man maa ko jëlee foofu sax yóbbu ko ci këram. Waaw, maa jëlee foofu oto bi yóbbu këram ci ndigalu gendarmerie, waaw.
Lan nga mën a wax ci moom?
Waaw, moom ku baaxoon la, ku baaxoon la, billaay. Ñi bokk ak moom koñ sax, maam ku ñëw daal loolu lay seede. Billaahi, koo xam ne amul problème. Waaw, man moom bi ñuy mujjee gisante moom jour ajuma bi, ajuma bi mu làqu, ci jour boobu lañ mujjee gisante, mu jóge muy dem juma mook frère am bi. Waaw, boobu daf ma ne nan la ci loo ne yaa ngi, ma ne ko waaw Ngalgu, ça va, yaa ngi ci jàmm, mu yaa ngi dem juma, mu ne ma waaw, ànd ak frère am bi nii Rasul. Waaw, loolu laa mujjee dégg ci moom. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di sàkku ci ñëpp ñaan ñu ñaanal ko, waaw, ci barke Seydina Mohamed. Amin, amin, amin.
Waaw, man maa ngi tudd Abdou Wahab. Bon, xale bi génn àdduna nag, man ak papaam ay xarit lañu. Waaw, li ñuy partagé bëri na lool. Ba tax na ba nouvelle bi bi mu amee, dafa yëkkat téléphone am woo ma ay 23 heures, expliqué ma situation bi, ne ma kat sa doom daal dañ ko faat. Ma ne ko kan? Mu ne ma Baye Ngal. Ma ne ko ci naka? Mu expliqué ma circonstance yi ñu ko faatee. Mu nekk lu métti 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 métti. Waaw, bi ñu ñëwee nag bay ba ma départ taal sama oto ñëw ba gendarmerie Foire, ñu ànd ak corps bi yóbbu ko hôpital Dantec, fa lañ nekk ba 2h30 du matin. Mais daal franchement xale bi daal, bon, am nañ njort daal ci moom, parce que lim ñu jot a wan jot nañu dund. Parce que man booy bi nekkuloon Sénégal, dafa doon jàng à l'étranger. Saa yu ma daan voyager, damay yëkkat sama téléphone ñu woo ko, mu wutal ñu appartement boo xam ne bu ñu ñëwee fa la ñu war a mën a nekk. Waaw, bu ñu demee foofu ñun ñooy nekkandoo ak moom, ñooy fanaanandoo ak moom ci même appartement bi, ñooy lekkandoo, ñooy defandoo lépp. Waaw, sunu borom daal.
Mais kañ nga ko mujjee dégg, ngeen mujjee déggante?
Sama yaay bi mu génnee àdduna, moom moo ñëw dawal oto bi ànd ak papaam. Boobu ci la, mais souvent dañ daan échanger ay wax ci ay WhatsApp, ma koy jox ay conseils et tout. Mu nekk doom joo xam ne wax dëgg Yàlla njort rafet na si moom, koo xam ne du sigi xool nit, du faat waxtu. Vraiment am nañ daal lu ñu métti, mais dañuy jël lépp rek, xam nga, nangu dogal Yàlla, xam ne àdduna noonu la daal. Mais franchement façon bi ko waa ji faatee moom, franchement loolu moom doy na waar, doy goo xamante ne luñ la foo ko natt weesu na ko. Boo gisee mbooloo bi ko topp rek, ndax nit ku baax rek la mooy am genre mbooloo yi. Waaw, wax dëgg Yàlla Sunu doom la, am nañu musuma jaar sama tur. Père, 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 père la may wax. Moo tax
Lan nga koy ñaanal?
Li ma koy ñaanal mooy sunu borom xare ko àjjanay firdawsi. Fi mu jëm ni Yàlla na gënal fi mu jógee, Yàlla na rëcc lu mu doon ñëwee ci kaw suuf. Te am nañ njort ci moom, koo xamante ne ba bi ngay génn àdduna def nga safa 8 heures ba génn sa kër. Xam nga ne loolu njullite fa la mën a yem. Liñ koy ñaanal rek mooy sunu borom Yàlla na suufu Mboro bi oyof toll ci kawam. Sunu borom xare ko àjjanay firdawsi.
Mboro lañ ko fas yéene.
Mboro lañ ko fas yéene denc, parce que papa ji mu ngi si yoon bi di port, moo tax ñu repoussé ko ba 17 heures. Buñ julee tàkkusaan ba pare, dinañ ko jébal borom suufu Mboro gi. Suba nag lañ jaal gi fii Dakar Ouest Foire, kër famem, incha Allah. Waaw, jërëjëf, waaw, jërëjëf, merci beaucoup, waaw, jërëjëf, waaw.
وهل بعد هذا كله سوف أرجع؟ عليك صلاة الله ثم سلامه، مدى الدهر دين المصطفى القرم يرفع. عليك صلاة الله ثم سلامه، مقامك محمود لدى الحشر تشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول.